Nan laay mënee yeddee sama boroom kër te duma ko lor? Samay buuru jigéen, kenn ku nekk ci ñun matul, te ci biir sëy dina am ay waxtu yu ñu war a yedd suñu boroom kër. Waaye am na anam guñ koy defee. Am na yedd guy yàq te am na yedd guy tabax. Yedd guy yàq mooy gi jëm ci nit ki. Yow tayal nga, dooy dégg dara mukk. Kàddu yooyu ay paaka lañu yuy dóor fañu góor, di ko sentir ne dafa ñàkk njariñ te di ko taxaw fayu wala mu tëju ci boppam. Lii muy jur mooy benn meru meringaan ci seen diggante. Yedd gu tabax nag benn aada la, mooy aada yu lemu. Fee bu ngay jëm ci nit ki, waxal ci jëf ji ak naka nga ko santiroo. Ci misaal, fee bu ngay wax dangay sàndaal say mbir fépp. Jëmal wax: sama xarit, bu ma gisee say mbir ci kanape bi, damay sentir ne sonn naa, ndaxte dafa mel ni kër gi mosula set. Ndax mën nañu ko waxtaane ñu saam ay safara? Gis ngeen wuute gi? Bu njëkk bi tuumal la, bu mujj bi wuute la. Day sàmm ngorom, di won ne yéen benn lañu, te dafay ubbi buntu ci safara, du buntu ci xuloo. Jigéen ju am xel du dog jëkkëram ci ay kàddoom. Dafay sutur, da koy rafetal ba mu gën a leeral. Jàng ngeen ni ngeen di yeddee seen boroom kër yi te du ngeen lor seen boroom kër yi. Alors man maay Cécile Ndione de Pognène. Aimé leen vidéo yi, ngeen tas ko fépp, partager leen te ngeen abonné.